Ku sopp Seex Fallu, xéewal wër la, lor dëddu la day ilaa man adaa Seex Fallu fi abarin xëy ilaa man.
Waaw, comme ni ngeen ko xamee, maanaam waa audiovisuel Touba Tawfekh ñoom ñoo fi ñëwoon, ñëw si waañ bi pour xam liggéey waañ bi muy doxee. Ñu ngi nii ak yaa Absa ñi nga xam ne tey moom mooy jëwriñu jigéen ñi si waañ bi. Tey ñu ñoo koy jox kàddu gi pour mu xamal ñu liggéey waañ bi ni muy demee, maanaam ba ñu xëyee ba nëgëni si lan lañ réalisé ak liggéey bi nan lay doxee daal. Ñu lay jox kàddu gi yaa.
Asalaamaaleykum suñu mbokki jëwriñ yi ñu fekk si fii ci kër Alaaji Maam Mor mu Cheikh Mamadou Fadal. Ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Muntaxa, di ko ñaanal yokk ak wér, di ñaanalaat suñu jàmbaar ji Alaaji Maam Mor mu Cheikh Mamadou Fadal, di ñaan suñu borom yokk ay yërmande ki leeram fa mu nekk, di santaat Cheikh Moustapha mi nga xam ne moom la ñu bàyyeel ak i rakkam, di leen wax ni metti woon na waaye suñu xel dal na, ndax ku ñàkk lu toll ni sëñ Maam Mor sam xel dana dem, da nga jaxasoo, waaye macha Allah bàyyi nañ fi jëwriñ bi mat jëwriñ, ñu di ko ñaanal toogaayam bi suñ borom ful ko te yokk ko. Di ziyaare waa groupe Tawfekh bi nga xam ne moom lañ àndal liggéey bi ci njiitul sëñ Abdoulaye Jaxate, di wax ni ñun suñu màggal commencé nañ ko depuis àllarba. Àllarba ba léegi ñi ngi bernde, àllarba ba léegi gan gu fi ñëw rek jàpp nga ni fii ba alxames tey la bisu màggal gi, ba tey di àjjuma. Bernde yi bëri na, daayira Tawfekh ak daayira Tasabut Sixaar ak daayira yi ko ëmb yëpp, macha Allah, ñu ngi bokk liggéey bi di ko yëkkateendoo di tëralandoo, bëgg gan gu fi ñëw daal bu déwénee incha Allah sa xol sedd guy ba nga xam ne daal da ngay indiwaat ñeneen. Di wax ni ñun màggal gi nii rek lañ koy dundee, bëgg ku fi ñëw sa xol sedd, bëgg ku ñëw ren bu déwénee nga ñëwaat, di ñaanal ñëpp, di nuyu waa Tawfekh mi nga xam ne mooy suñu daayira ak daayira Tasabut Sixaar ak daayira yi nga xam ne moo ko ëmb yëpp. Jërë ngeen jëf.
Waaw so comme niñ ko gisee, ñu ngi gis fi ay mbaxal, ñoom ceeb, ñoom ñu bëggoon xam ba xam ñaata plat ngeen fas yéene togg tey ak ñu ngeen sóor rek
Jërëjëf sëñ bi, ñun nag boobu ba léegi ñu ngi ci bernde bi, ndax keroog àllarba def nañ fi ay xeewal yu bari lu mel ni ay cere, def fi ay salaat. Démb tamit macha Allah def nañ fi ay cere, def fi ay couscous, def fi ay vermicelle. Tey tamit ñu ngi ci commencé ci laax ba ci laax bisaab ba ci laaxu caaxaan, def nañ mbaxal, def nañ ceebu yàpp, def nañ ginaar, def nañ vermicelle. En même temps ceebu jën bi tamit mi ngi noonu. Bu dee si wàllum xeewali ngoon gi la tamit def nañ tufe, def nañ salaat, te leneen loo xam ne bëggaat nañ ko rek danañ ko def, ndax li ci waañ wi xaajul jeexul te gan ñi rek ñoo ko tax a jóg.
Comme ni ngeen ko gisee, daanaka yaa ab sa présenté nañu waañ bi, wax nañ ñu liggéey bi depuis say suba la commencé ba léegi. Maanaam lépp nga xam ne tey wàllu lekk la, képp koo xam ne bëgg nga lekk suñu mbokk njóobeen yi nga xam ne tey mooy loolu, léegi bu ñëwee fii incha Allah dinañ am lu ñu bëgg. Te tey fii benn plat yu nekk am na fi. Gis ngeen ni ngeen ko gisee nii, marinade yaay noonu, mbaxal yeeg ceebu jàpp yeeg ceebu ginaar yi, daanaka njóobeen bu fi dugg tey di nga kontaan. Waaw, comme ni ngeen ko gisee, liggéey bi rafet na lool ci waa waañ bi, maanaam dara manqué wul daal. Waaw, ñu santee ko Sëñ Fallu bu baax a baax a baax. Waa audiovisuel Touba Tawfekh ñu leen di jaajëfal bu baax a baax.